قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaan mbégte bu baax ci jataay bi, di jégalu itam ci gëj yiñ ko gëj a def, ndax bi koor gi ñëwee ba léegi defuñu ko. Jataay bi itam ni ngeen ko xamee rek, jataayu dénkante la ak fàttalante ak nafar. Di leen sant bu baax a baax a baax a baax ci njàng mi ak positif bi ngeen ko defee. Di ñaan Yàlla mu nangul leen ko te boole nu yool bi te defal leen ci te boole nu ko lu kawe njort daraja Sëñ Tuubaa. Waxtaan tey bi mën nañ koo def ci buntub ñaareel bi rek. Noo ngi nekkoon ci buntub xam-xam, tolloon fi sëñ bi wax ne: alaykumu bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalixi duna laibi. Al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru wa adamu al adabi qaidun ila bu'din min Allahi alqaribi dil ila wa adamu al amali bil ma'muri bihi min al qaidi li tadmiri wa kasratu la'ibi tuxrimu alxuyuur fajtahidu inda alxalaai wa duyuur. Loolu mat na sëkk ab waxtaan, mat na sëkk bind. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, mi ngi ci majmuwa bi ci xëtu 81. Sëñ Tuubaa wax ne: aleykum bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalixi duuna laibi. Li ma leen di dénk yéen murit yi mooy ngeen fonk xam-xam, teg ca boole ca ay teggin, tey jëfe li ngeen xam, di jëf-jëf ju baax te yiw, te bàyyi am po. Loolu nag moo di murit. Loolu mën nañu tënk na ak murit. Murit dëgg dëgg day fonk xam-xam. Xam-xam day loo xam ni ku ko mën a am wala ku ko mën a fonkit, murit a ci war a jiitu. Sëñ Abdu Samad mu Sëñ Raw Balla, waxtaan wi ñu def fii ci jumaa ji bi mu ko ubbi, wax na ci wax ju am solo. Mais dafa wax ne Sëñ Tuubaa moom dafa wax ne ngànnaay li muy xeexe mooy xam-xam. Ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Jihaadam ji muy jihaad, ngànnaay lam cay jihaade mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Képp koo xam ne nag bëgg nga ànd ak moom ba pare ginnaawal xam-xam, baa nga suufeel ko, baa nga koy xeex, bul sikk na Sëñ Tuubaa ngay xeex wala moom ngay sot. Loolu la Sëñ Abdu Samad wax, te muy wax ju wér, ndax xam-xam lépp lu loo gis muy jafe-jafe wala lu ñuy jàmbat ci sunu mbokk yi ñu bokkal yoon wi, bul sikk ne ak réer rek moo ko lal. Ak réer moo fi indi mbooleem lu ñuy jàmbat ak lu ñuy sikk ak lépp lu nu naqari. Moo tax xam-xam rek mooy li mën a musal nit ki. Xam-xam nag lu yaatu la, waaye sëñ bi itam bàyyiwunu rek ak loxoy neen. Leeral nanu li mat a xam ak la mat a sonne ak lii nga xam ne ay xeeti xam-xam la yoo xam ne dañ koy tudde xam-xam waaye amul njariñ. Yooyu yëpp leeral nanu ko. Leeral nanu itam kuy jàng lan moo war a nekk sa jubluwaay ci njàng mi, ban jubluwaay nga war a am, ak it lan moo war a tax ngay jàng. Yooyu yëpp leeral nanu ko. Kon xam-xam la sëñ bi wax ne dénk naa leen ko, neen ko fonk. Waaye bu ñu waxee xam-xam nag, mooy xam-xam bu am njariñ, di xam-xam boo xam ni dafa aju ci lislaam, boobu moo ci jiitu. Xam-xam yi àdduna yi itam lépp lu ca baax tey jagalub dund, boo ginnaaw boo xamee sa diine mën nga ko xamlu, dara nekku ci. Bi mu waxee xam-xam mu teg ci watta addu bi, mooy ay teggin. Teggin moom mënta ñàkk. Man danaa wax lu bare bare ne teggin mooy ruuxu ak taalibe ak murit. Bu doon jëmm, mën nga ne jëmm ji mooy Sariya ju tegu ci alxuraan ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy jëmm ji. Jëmm jooju bu fi amut ruuxu kese nit ñi sax mënuñu ko gis. Ne arwaax yi nga xam ne mooy gaa yu baax yi, seeni ruux mi ngi ci suñ biir. Mboolem jinne yi itam nga xam ne tey xeet yor nañuy ruux, ñu ngi ci suñ biir. Seytaane itam ay mbindeef lañ yori ruux, waaye ñu ngi ci suñ biir. Jëmm lañ amut comme jëmm matériel bi ñu am nii, moo tax mënuñu leen a gis. Ñoom ñu ngi ñuy gis. Gis nga ci seytaane suñu borom daa wax ne yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu laa tarawnahum. Ñoom ñu ngi ñuy gis, waaye nun duñu leen gis. La tax duñu leen gis mooy amuñu jëmm comme jëmm ji na am. Fene seytaane wala malaayka ku ci am jëmm comme suñu jëmm ji fi ne ñu daal koy teg bët. Jinne léeg-léeg mu def comme nit. Xam ngeen ne Jibril daana ñëw ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, léeg-léeg mu amee melow nit ki ñuy wax daxiyatul kalabi, ab saxaabi yi la woon, moom la daa am meloom lu bare bare bare. Bu ma saa ñëw am melo woon dañ koy gis, waaye bu amul melow kenn du ko gis. Jëmmi ak taalibe nag mooy sariya ju tegu ci alxuraan ak sunna. Ne koo gis mënta wax ak yeneen mbokki jullit yi nga xam ne mënuñoo xam lam ne, la ko waral mooy sariya jooju, jëmm jooju moo nekkul ci moom. Taalibe goo xam ne jëmm jooju am na ci fi ne jullit ñëpp dañu maase di ko dingal, ndax duñ xam, duñ ko mën a gis, duñ mën a gis fu mu tegu. Waaye jëmm kese itam bala moo am solo ruux da caane. Ñi nga gis ñu faatu ñu leen yóbbu ci armeel yi, fi mu ne jëmm ji dafay ne dara du ci manqué, loxo yi nekk fi, tànk yi nekk fi, bët yi nekk fi, gémmiñ gi nekk fi, lépp nekk fi, waaye duñ mën a yëngal benn cër ndax ruux gaa génn. Ruux googu nag ci ak taalibe mooy ay teggin. Ay teggin bu génnee ci taalibe mi ngi mel ne jëmm ju amul ruux, dara dootu fa des. Ak taalibe ci moom desatu fa, ndax taalibe bu ñu koy wax ay teggin moo tax. Moo tax ay teggin nag ci anam yu bari la, ci wax dana ci feeñ, dana feeñ ci aw melo ak jëmmi doomu aadama ji, mu yar ay cëram, yar ay waxam, yar ay jëfam, yar ab jëflanteem, yar sax ay xalaatam. Loolu lépp da ci am teggin, dana dem ba sa xalaat, te mooy sa diggante ak sa borom. Loolu suñ bi dana ko jàngale, am na bunt itam ci téere bi, mooy al adabul baatinu. Dafa am teggin yoo xam ni mooy dox sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Yooyu mooy sa xol nga di ko yar ba du xalaat lu mu war a xalaat. Loolu it danañ ci ñëw lu gën a yaatu. Mu teg ci ne itam ba ca topp mooy jëfe la nga xam nag. Xam nga lee ma doon wax ne daa àggut, mooy damay wax lu bare, danaa ko wax lu bare. Mooy jëmmi ak taalibe bi mooy sariya ju tegu ci alxuraan ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ruux gi mooy ay teggin, waaye secret ab taalibe nag mooy ak bëgg. Ak bëgg mooy sirru ak tariqa. Ku la ëpp ak bëgg rek gën laa sori ci bëgg, moo la ëpp ab cër ci yoonu yàlla. Bëgg yàlla ak yonenteem ak sëriñ Bàmba mi nga xam ne mooy njiitul tarixa bi, loolu ci lañuy rawante ci wàllu cër nag ci yàlla. Koo xam ne dara ci bëgg nekkul ci xolam, kooku xol ba du dund. Ak bëgg mooy dundal xol. Bëgg nag ay xeet yu bare bare la. Am na ci bëgg gu suufe goo xam ne mooy bëgg mbiri àdduna yi ak bànneexi bakkan yi. Yooyu moom seytaane yitteem mooy ñëpp nekk ci loolu. Waaye ku ko mën a rëcc nag ba dem ci bëgg gën a kawe nag mooy bëgg yàlla subhanahu wa taala ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Yooyu mooy bëgg gi gën a kawe, nga xam ne ku la ci gën a sori moo la ëpp cër. Loolu mooy secret yoon wi, mooy secret ak murit, mooy secret ab taalibe. Foofu nag kon teggin rek la sëñ bi junj foofu, teg ca nag wala amali saalih mooy jëf. Xam-xam lu mu bari bari boo ko jëfewut jëf ja, maanaam xam-xam ba amul njariñ. Sëñ Tuubaa da wax ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Loo bari bari xam-xam, loo jeexal jeexal yi téere te ragaloo yàlla, mooy jëfewoo ko jëf joo xam ne jural na la ak ragal yàlla, bul sikk ne yow xamoo tus, xamoo dara. Mu teg ci nag ne doona laay bi, ab murid du fo, ab murid du fo, du nekk fa ñuy foyee. Nun nag ginnaaw suñ jotaay bi boo seetloo nga xam ne ñëpp ay ndaw lañ, ndaw yàlla da ko binde bëgg fo akum po, waxtu ne looloo koy ñor. Waaye nag Nekk ndaw it teewut a xam lu baax, teewut a xam it yoon wi gën. Nit ki waxtu ne war nay xeex ak bakkanam. Loolu mooy indi jihaadu nafsi. Jihaadu nafsi mooy yi nga xam ne sa bakkan da ko bëgg ba xaw la caa not, say bànneex yim la not nga di xeex ak moom ngir man koo not moom bakkan bi ba génn ci yi nga xam ne baaxut. Ndax am po moom baaxut te du la jural dara, du la may dara. Yii ma wax nag bu ci ne sëñ bi da ko firiwaat ci bayit yii nii. Xam naa bu ma ko leeralee rek damay taxaw, bu ci amee ab laaj boo xam ne aju na ci, bu amee ab laaj ma tontu ca la ma xam, su amul nag ma yemandi foofu. Lim njëkk wax muy xam-xam, dafa wax ne al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru. Xam-xam dalay wommat jëmale ci mbégte waxtu wu ne. Xam-xam mi ngi mel ne làmp, adduna sépp di bërëb bu lëndëm boo xam ne dara ci leer ne ko. Xam-xam rek moo la mën a may nga mën a xam fi ngay jaar di dox ndànk ba àgg fa sa borom tabaraka wa taala, mu teral la teraanga jami terangal jami teral gaa yu baax yi. Xam-xam nag itam moo la mën a, bu dee ci àdduna si rek gis nga ñi nga xam ne am nañ xam-xam dañuy ami pexe xam ni ñuy jaar ba mën a amee xéewal ci àdduna ngir mën a dund. Ñi nga xam ne xamuñu dara nag waxtu wu ne des leen dimbandikoo moom, di leen jëfandikoo, di leen nga xam ne ñeneen rek la ñuy liggéeyal, ndax amuñu pexe yuñ mën a jaare ba mën a am luñ jàpp. Moo tax xam-xam bu la ko kenn xañ, maanaam bu la kenn dox sa diggante xam-xam. Sëñ Tuubaa daana wax ne képp ku nar a dox sa diggante xam-xam jàng, bul sikk ni kooku moo fi teewal iblis, moo tax nanga ko daw. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi, loolu la Sëñ Tuubaa wax na ci yeneen yu bare bare, danañ ci ñëw ci kanam. Kon moo tax sëñ bi ne al ilmu qaidun lima yasurru. Xam-xam li tax mu am solo mooy dalay wommat jëmale ci mbégte ak lu lay bégal ci àdduna ak ci àlaaxira. Xam-xam bokkut ak bu nit ñi dee wuti alal, yow wutil xam-xam. Waxoon naa fi bayit yi nga xam ne Alxaaj Ibnu Fuxfu moo ko wax, di borom xam-xam bu mag bu nekk Mauritanie, mi ngi dund yaakaar naa ba léegi, wax ne nit ki buy door a jukk, wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwal ilmi wal maali wal xurradi l fuddal, fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa atazza waftadal. Dafa wax ne nit ki buy door a dugg àdduna ndaw, ñetti yitte rek lay am, ñetti yitte, ñetti bëgg-bëgg lay am, ñetti objectif lay am, jubluwaay. Ba njëkk mooy, wala ba ñett yooyu ñooy taxaw fi kanamam, ñetti mbir mooy taxaw fi kanamam. Ba njëkk mooy xam-xam, jàng xam ak génn ci réer. Ñaareel ba mooy alal, wut alal ak wutum koom. Ñetteel ba mooy jigéen ñi, wut noo amee ci jigéen ñi ak noo seetee jigéen ñi nga xam ne ñoo gën a dëppook sa bànneex nga ak noo ànd ak ñoom. Ñett yooyu nag mu ne fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa tazza waftadal. Soo jugee nag rek xëy suba dal ci wut xam-xam, nee na da nga am ñaar ca des, mooy di nga am alal ginnaaw ba, ndax di nga am pexe moo ko mën a sàkkoo ba Yàlla def la tawfeex nga am ci loo mën a jàpp. Da nga am ci jigéen ñi, ndax boo amee xam-xam ba am alal, jigéen ñi foo moom boo yore xaalis ku la ci neex takk, ndax léegi moom xaalis moo ci maye, ndax sëyatuñ ngir Yàlla wala nitu Yàlla yooyu defatuñ ko ak ngiru mbaax, xaalis rek. Boo ñëwee di takk soxna ci bërëb dañu laaj kii fu muy liggéeyee ak lu muy liggéeyee. Moo tax bu la Yàlla joxee xaalis moom da nga ci am. Moo tax mu ne kon da ngay jëkkee ci xam-xam, ndax boo ko jëkkee di nga am ñaari ci des, di nga am alal, di nga am ci jigéen ñi. Wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal, kama qaal. Mooy soo xëy xëy nag soobu ci wutum alal, wutum koom, wut xaalis, nee na di nga am ci jigéen ñi de, waaye xam-xam moom doo ko am. Fii xam-xam waroon nekk ci yow ak réer moo fay ne, maanaam yow nit ku réer ngay doon, koo xam ni boo yoree xaalis it des la koy saytul, dangay wut boroomi xam-xam. Bu la Yàlla dimbalee ba maanaam nga am alal, boo sukkandiku ci ñi xam, sa alal day sànku te day gaaw a naax saay.
Ñetteel ba nag mu ne wa man yabtadi bil xóodi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal. Soo xëyee suba nag si yitte jëpp di wut di wuti jigéen, nee na moom boo doo am xam-xam te doo am alal, te da nga mujj jigéen ñi bàyyi la fi, ndax boo yor tus kenn du ànd yow. Moo tax kon xam-xam mooy li nga xam ne booy door a dugg àdduna di ndaw, li nga war a dëgmal wuti ko mooy xam-xam. Ab nooflaay nag ak xam-xam ànduñu. Xam-xam moom mag ñi yàgg nañu wax ne da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti ci moom. Te itam da ngay dëkk ci jàng ak di nafar ak di liir, loolu moo lay may xam-xam. Waaye ab nooflaay moom kenn du ci amee xam-xam. Koo gis mu am xam-xam rek xaw naa faatu doog a am dara ci xam-xam as tuut, te da cay dëkk itam di jàng ka jàngale, lu ko mooy mu dem naax saay.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.